Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di amal mbégte contentement jàkkaarloo ak yéen, fas yéene leen indil beneen nouveau numéro boo xam ne nii Sénégalais yi yàqamti nañ ko, ndax amaana fi mu toll nii réew mi ñëpp a ngi koy waxtaanee. Tey nag ñu seet si kenn koo xam ne nii kenn dootu ko présenté ci réew mi, nekk danseuse boo xam ne nii dafa mën lool li muy def, man lool ci wàllum fecc, man lool waaye aussi ci li nga xam ne mooy wàllum lëmbal. Kenn du ki nga xam ne moo di Fatou Sarr. Nee naa la kenn dootu ko présenté ci réew mi, bu nekk ndaanaan ci réew mi. Tey nag dañoo ñëw seet si ko fii, fas yéene amal ak moom waxtaan. Balaa dara di xew rek, ma bàyyi ko mu niroog mbokk internet yi nga xam ne ñu koy suivre en direct. Fatou, maa ngi lay nuyu.
Ziar naa la.
Fatou, tey da ngaa teel a kontaan de, yaa ngi ree de.
Waaw nag, je suis comme ça nag, moom nitu jàmm la, franchement parler. Mais maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu fi teew, presse bi yëpp ak caméraman yeeg journaliste yeeg ñëpp, nuyu naa leen. Di nuyu waa Parcelles, waa Grand Yoff fi ma nekk. Di nuyu sama fans yi, di nuyu ñëpp, bàyyuma kenn kenn kenn. Yéen ñëpp maa ngi leen di big up, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay ay te di lu kontaanee bu baax a baax. Tey ban lan la lay def ñu ñëw seet si la fii sa kër nga xam ne fii di Grand Yoff sa cosaan?
Waaw, kontaan rek ak mbégte rek, kontaan ak mbégte rek. Ba pare tamit nag, ni ngeen ma seetsee tamit nag, mooy loolu, yéen a ma gën a xam. Waaw, te da ngeen war a ñëw sax ndax fii seen kër la.
Dëgg neexul.
Dëgg neexul.
Mais Fatou, coow li bëri na trop waaye. Fi doon réew mi yëngu na.
Dëgg la.
Ah, te ku xamoon Fatou xamee ko ki nga xam ne moo di Momo Dieng. Te xale yi neen da ngaa bàyyi Momo Dieng dem ci Sidi Diop. Loo may wax ci loolu?
Waa, xam nga tamit dégg dama naan am na loo xamante ne ñàkk xam dafa waral lu bari. Tubaarikàlla, te tey nag dinaa am ñu bari ñoo xam te dinaa leen leeralal loo xamante ne xamuñu ko.
Dëgg la.
Parce que tey buñ ma gisee baara mu ne ma fecc fa, duñu ne guleet. Parce que Sidi sama papa la. Maa ngi moom Salam Diallo la woon, muy waay may fecc. Fekk may doog a débuté sama art. Maa ngi ko nuyu au passage, sama papa jooju noonu nga xam te ne moo tax ma xam musique. Te ku jaar ci yoon, ku ci jaar ci moom, ñëpp dañ lay xam, dañ lay ràññee, ndax ni mu lay tettee, ni mu lay def ci musique. Ni Sidi na sama papa la, war naa faa jaar fecc comme ni ma ko daan defee rek chaque soirée, su ma ko sentiree dem fecc ji. Mais daa am loo xamante ne lu ndaw loo xamante ne ni nit ñi dañ ko réerale. Mooy Raf Pro moo organiser soirée bi. Te man damay liggéeyal ak sama yaay ji muy Clara. Mu def organiser soirée bi, woo ma ne ma ñëwal nga liggéey si comme ni mu ko daan defee rek ci Assane Ndiaye bi. Boo organiser dara, man maay ñëw, parce que moom nee na man maay fecc katamam, te moom dafa maa bëgg, te man dama dem ba intégré ci groupe boobu noonu muy Raf Pro production. Di nuyu tamit Oumy Mbodj, mooy assistant wam bi. Loolu moo war a tey sama baaram mu ni ba ci Sidi Diop. Mais nag am naa droit tamit dem ci Sidi fecc comme ni ma ko daan defee, ndax sama papa la. Moom dama naan bàyyi seex la, ñaaxaanaay lay tëddee.
Dëgg la.
Et c'est normal.
Mais am nga droit dem soirée bu la neex, mais aussi am nga droit dem fecc. Mais tey xam nga réew mi dafa yëngu, ndax Ndeye Ndiaye Banaya doon ànd ak Sidi, ñu jékki-jékki gis ko mu dem fële ci Wally Seck ne foofu la bokk. Yow tamit ñu gis la nga dem ci Sidi ne fa nga bokk.
Waa, man waxuma Sidi ci laa bokk, ndax jëluma micro, waxuma dara, defuma dara. Damaa ñëw fecc dëgg sama bopp. Lu leer laay wax, damaa ñëw fecc dëgg sama bopp. Man damay liggéey, xale laa. Amaguma dara, pauvre laa, comme Doucouré li mu koy waxee sama papa ji. Yaa ngi dégg? Pauvre laa, amaguma dara. Mais tey jii ni Clara bu ma woowee dama faa ñëw nga ñëw liggéey ci Sidi bi, soo paree ma fay la sa cachet. Damay ñëw parce que damay liggéey. Instant bii ne affaire bi du wax, mais liggéey la. Ma ñëw liggéey dëgg sama bopp. Sama papa ji na nekk ku baax, Sidi. Xaalis bu bari la ma may.
Moom Sidi.
Waaw, xaalis bu bari la ma may ci kaw seen bi. Kon nag nit ñi bu ñu gisee di wax, ñii di commenter, ñii di bind, dañoo xamul. Rap Pro moo organiser affaire bi, ma ñëw liggéeyal ko. Te suba tamit Sidi bu ma woowee tamit damay ñëw liggéey, parce que damay liggéey. Waaw tamit.
Kon pare nga bu la Sidi wooyee nga dem remplacer ki nga xam ne mooy Ndeye Ndiaye?
Pare naa ci ñëpp ñëpp, parce que tamit barki Demba Ndiaye tamit su ma juumu tamit gisoon ngeen ma ci seen Wally Seck ma yëg boof.
Dëgg neexul, waaw.
Mu teral ma xaalis bu bari, ma toj ko. Du dëgg?
Waaw.
Barki Demba Ndiaye dem naa ci Ibro Naajo, mu teral ma xaalis bu bari, ma toj ko.
Dëgg neexul.
Waaw, mi ngi noonu. Kon damay liggéey. Man amul ci kii laa nii, amul ci kee laa nekk.
Kon daal
Ñëpp xàmmee nañ ma ci Momo Dieng. Te koo xamante ne ñàkk problème, ñàkk ci ñaan, ñëpp xamee nañ ma ko. Te sonalu ma ci dara. Mu nekk sama papa, daf ma bëgg ba gëmeewu ma. Kon nag tey jii nii bu ma ñëwee di fecc feneen wala di def leneen, c'est normal. Waaw kay, mais ñëpp xamee nañ ma Momo Dieng. Te ci moom rek laay nekk.
Ba léegi ci nga nekk wala?
Waaw, ba léegi ci laa nekk, parce que démb rek maa ko joué. Vogue.
Mais nan nga jàngatee li nga xam ne moo di Ndeye Ndiaye ak digganteem ak Sidi? Nit ñi neen dafa war daal di dem ci Wally.
Xam nga diggante ak artiste ak fecckat dafa sew, duma ci mën a xuus jàll parce que xaw ma la lañ jote ci biir. Parce que suba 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 mën nañoo juboo waat. Yaa ngi may dégg? Moo tax seen diggante ñoom ñaar duma ci xuus jàll parce que xaw ma la lañ jote. Parce que tamit Sidi guddi gën na ko, bëccëg gën na ko, moom tamit guddi gën na ko, bëccëg gën na ko, ak lu mu mënti xew rek il faut ngay demee sa fii te bañ a demee sa fii parce que kilifa la. Lépp loo gis rek dañ koy waxtaane à l'amiable. Parce que ñu dañoo nekk ay ndaw nekk ci buntu di wut. Am na loo xamante ni seen nit waruñu cee dégg, mais diggante fecckat ak waykat lu nit di wax nanga ko xam.
Mais ma xam nga yéen fi mu toll nii fecckat yi yéen a tey bës bi ndax coolu coolu yéen la.
Mais c'est normal nag.
C'est normal ci naka?
Ah mais c'est normal parce que des fois da ngay gis ñii waykat yi des fois ñu clashante déggante, des fois rappeurs yi. Ah tey bu nekkee ñun rek c'est normal, showbiz ko laaj rek.
Yéen a ay.
Ah.
Mais ban yaa nee nañ mooy seen yaay. D'accord.
Xam nga fii ku wéet xam ki sa yaay. Ma lëmbaluma waa.
Non, dama lay laaj ndax yow d'accord nga ou pas? Est-ce que tu es d'accord ba xam Ndeye Ndiaye moo la mën
Non, je suis pas d'accord parce que man fecckat laa ni moom. Man damaa mën pire. Comme Pape Cheikh Diallo ni mu koy waxee rek, ku la taggu taggal sa bopp. Damaa mën pire.
Dëgg la.
Damaa mën a fecc macha Allah. Mais ku nekk nag dama laa jox sa wàccuwaay bi nga yelloo. Ñëpp laa sekk jàmm, ñëpp laa nekk ci jàmm. Mais ku nekk dama la jox sa wàccuwaay bi nga yellool. Mais duma taxaw ne kii maa ko dàq fecc, kii maa ko dàq fecc. Mais man sama bopp laa xam. Damaa mën li muy def, damaa mën bu baax li may def.
Te jàpp nga ne yaa fi nekk.
Jamono ji booy lim ci fecckat yi rek may limaale de.
Dëgg neex, loolu moom kenn du ko fi dindi.
Yàlla ko dogal nag.
Mais ñëw na ci diggante fecckat yi ak artistes yi, parce que tout souvent dañuy gis ne maanaam fecckat yi buñ toogee seen koy dañuy ñaxtu benn affaire ne maanaam duñ gis seen bopp ci li nga xam ne moo di seen musique bi.
Man mënuma waxal ñëpp, man mi nekk ci groupe maa mën a waxal sama bopp. Ku nekk nag boo ko dékkee micro mun na la wax lan lay dund ak musicien am. Man ki ma nekkal mi Momo Dieng daf maa bëgg ba rusuma. Boo xoolee sax parce que VAR am na fi, boo xoolee maa moom ni ñuy liggéey bu tourné bu ma xoolee rek day ree. Man bu ma nekk ci ginnaawam rek neex na, day gën a mën a way, day gën a am parce que daf maa bëgg ba rusuma.
Ñu ne dañ kaa trahir dem si Sidi Diop.
Non, parce que moom moo nekk nit koo xamante ne man dama naan moomin la.
Moom Momo.
Moom Momo moom xam na ne man moom rek lay topp.
Mais tamit
actuellement.
Waaw, moom xam na ne carrément moom rek lay topp.
Mais tamit yow saa Sidi amul danseuse. Te jamono ji yow tamit yaa ngi ci milieu bi di def loo xam ne nii kenn werantewul ne ndaanaan nga. Tey bu Sidi jëloon téléphone woo la, est-ce que tamit doo dem fekk ji ko?
Waa, bu dee sama papa joué wul, su ma woowee dama koy feccal ba mu neex. Papa moom bu fekkee joué wul moom, bu ma woowee dama koy feccal parce que man feccal moom moom kese, man damay joué Titi, damay joué Assane Ndiaye parce que dañ may santi si seen affaire woo ma ma ñëw def. Kon Sidi tey bu amee concert woo ma ci dama koy ñëw jàppale ba mu neex parce que amatul fecckat. Te tamit dañ naan la vie continue, mais art bi tamit day continuer di dem, mënul toog stand-by, moom tamit day continuer li muy def.
Mënut a ñàkk.
Mënut a ñàkk. Léegi bu wootee fecckat yi dañuy ñëw jàpp si ba mu neex parce que tamit xam nañ musique am. Waaw, dañuy liggéey rek.
Mais ba léegi su ma la déggee, yow da nga bëgg a nekk koo xam ne ni polyvalent ngay doon quoi.
Mais man loolu dama ko yàgg a wax.
Mais nag fecckat nag day am benn artiste.
Waa, ñëpp xamee nañ ma Momo. Man li ma wax dafa leer de, ñëpp xamee nañ ma Momo Dieng. Bu joué wul man bu ma woowee dama nekk xale nekk ci buntu wut du ma dem liggéey ñu fay ma.
Dëgg la.
Aha.
Li ñuy wax ci danseuse, est-ce que c'est vrai? Est-ce que Seen cachet yi c'est 10 000 francs, am na ñu koy wax.
Lan lañu wax? Waa, xam naa artistes yi, fecckat yi bees yi doog a ñëw la, kon ñooy fayeeku 10 000.
Fecckat yu bees.
Waaw, xam naa fecckat yi doog a ñëw la bëgg siiw wala bëgg génn. Ñu fay leen 10 000.
Mais yéen a fi nekkoon di xëccoo fecc de.
Ñun man bokk awma lu may xëccoo ci fecc parce que dama mapat. Artiste may gisalal boppam, bëggal ma boppam, ndax li may def mën naa ko, am naa ci fulla, am naa ci fayda. Artiste bu ma woo tamit dama naan la temps nga may fay nga jox ma. Te yow sax man bu ma la waxu sa temps nga may fay de, damay yëg rek yow sama habillement rek da ngay njëkk a kontaan, xaalis bari nga may jox ndax da ngay bégg. Waaw kay, parce que ku nekk rek ak li nga mënee. Waaw kay, man bu mu dugg si rek kontaan nga. Waaw, mu ngi noonu.
Da ngaa mën.
Démb tamit ñu gis yow ak nu mu tuddati, Ndeye Diouf, ngeen laale, ngeen xeex.
Xeex bu métti.
Xeex bu métti.
Xeex bu métti sax.
Ñëwal foofu.
Kooku sama rakk la. Xeexuñu benn yoon, franchement parler.
Ah.
Seytaane dugg mu déconné.
Nga déconné.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te neer yi tàng na, sama yaram tàng na rek ma déconné, mais kooku sama rakk la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Te benn te lu ñàkk fay la rek, parce que tamit am na loo xam te boo koy xëccoo da ngay xëccoo lu ko jar. Man ay ree sax la ma mujjee def. Yaa ngi dégg? Mais sama rakk la, jotewuñu dara. Xam naa suus bee ko tolloon fenn rek, degré suus bee yéegoon rek, mu pena mu wax lu ko saf rek. Mais nag franchement parler, jotewuñu dara. Dafa def dara rek ma signalé ko ñu ma ko war a signalé rek.
Xeex moom bu demee ba am rek.
Non, xeex nag amul nag, franchement parler, xeexuma ak moom parce que sama bërëbu liggéeykaay, man moomoo dama ko jox cër. Ñi fa nekk di ma seetaan muy sama fans yi, ñu bari ñoo xam te ma maa leen tax a jóg. Dañ ma jox cër, dama leen a jox cër te dañ ma bëgg. Kon nag néeg naa toll ba jamono ji ma ne damay xeex ak kii konko ci artistes yi wala kii konko ci fecckat yi. Mais nag bañ ak làmmiñ moo dëkk. Xam nga man nag mënuma fen. Man mënoo maa laaj ba pare fekk loo nekk dëgg ma ne la du dëgg. Te presse ba ñu ngi fa woon. Waaw kay nag, man je suis direct. Détail moo amoon, maa moo suus, moom moo suus, te sama papa bu wayee suus du ma fecc te ma nekk ci kaw seen bi.
Dëgg nag, wax dëgg.
Waa tamit uwee la maal tamit nag nañ arrêté.
Gisuma ci benn problème.
Waa mi ngi noonu.
Ah, noonu dong la demee. Question de suus kese.
Loolu Kese la suus bi.
Mais est-ce que tamit ni nga ko feccee? Est-ce que tamit ni nga ko feccee tamit ful?
Non, suus bi Liggéey bokkul nag. Affaire bi Fii la.
Liggéey duñu benn. Liggéey duñu benn.
Liggéey duñ benn nag.
Ci fer yi la wala ci liggéey la?
Ndigg li la nag, fer yi day mottali rek.
Ci ndigg li.
Xam nga fer arme la. Bu ñu feccee ba pare cafka la. Boo solo ba pare teg ci fer yi beneen nit ngay doon.
Dëgg la.
Comprendre nga? Voilà, te moom loolu suñu arme de guerre la. Tey mënuñu ñëw rek taxaw ne yejj, ñëpp xamee nañu fer rek, dañuy takk fer rek ànd ak moom rek affaire bi neex.
Dëgg la.
Dëgg neexul.
Mais defu la dara ngay toog jamono ji comme que Ndeye Ndiaye nee na moom stand-by na, pause na daal. Ñëpp teg la bët na fi mu toll nii yow yaay roi des arènes ci fecckat yi.
Macha Allah, macha Allah, damay sant Yàlla rek parce que tamit boo demee ba nit ñi di wax ci yow rek, sant Yàlla la, parce que am na ñu bari ñoo ngi ci te kenn ko ci ñoom. Moom mu ne day stand-by rek, nan lañ koy waxee ci tubaab sax, mieux reculer
Pour mieux
Reculer
pour mieux sauter.
Pour mieux
Waaw, reculer pour mieux sauter, noonu lañ koy waxee. Xam naa loolu moo tax mu ne day def loolu en attendant l'événement, waaw.
Mais yow moom pare nga pour yokk sa niveau.
Bien sûr, man awma lu ma ci tiit, awma lu ma ci ragal, damay liggéey. Pourquoi duma man awma lu may pose ci quoi que ce soit di moom laa xam, damay liggéey. Time is money.
Time is money. Mais lan nga am ci lu la gën a neex ci li nga xam ne moo di wàllum fecc mi tey boo ma ko doon nettali?
Waaw, man dama bëgg musique, man dama bëgg musique ba man ba ma meree sax, su ma doxee dem suma bërëb liggéeykaay sax damay giif, may fecc nekk sama jàmm. Man ku ma xool xam ni man ku ma xool ci seen sax damay ree rek, man mënuma ñëpp, damay ree rek, je suis souriante.
Dëgg la.
Comprendre nga? Dama bëgg musique. Kon tey jii nii musique defal na ma lu ne. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Mais amagoo oto ah.
Musique defal na ma lu ne. Xam nga tax ma ne waaw, loolu damay sant Yàlla, avec le temps rek dinaa ko am. Billaay walaay taalaay, parce que ñii di yëkkati oto di ko may. Barki yonent bi fay kenn dina gis fa rek santi ko rek may ko. Loo gis rek temps la laaj. Sor ko wu ma dara. Parce que comme te maa ngi satisfaire sama yaay boobu bi nga xam te ne moom laa dese. Di topp ci waawam. Lu mu soxla maa ngi ciy taxaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ah, nekk ak moom ci biir kër gi, manqué wu dara, macha Allah, te musique moo ma ko may. Ak fecc bi may fecc. Kon damay sant Yàlla bu baax. Leneen lu ñëw nag bonus la.
Bonus la ci fecc bi. Mais il est temps.
Lan moo waral yéen at yi bëriwul leen, mais gis na ni yow ak sa diggante Ndeye Ndiaye, nee nga yow Ndeye Ndiaye du sa xarit, moom moo taxaw jël micro wax ni li ko su ma nekkee xulóog sii bi yéen a ñëw seen tàgg wala ko, mais da nga ñëw pour defante moom war a nga déggal loolu yow nan la def dafa taxaw ci de seen tur directement, kon moom li ñuy wax moom ragalu ko.
Waa loolu de sax seetaanu ma ko woon, dañ ma yónni woon vidéo bi franchement, parce que man li may toog di seetaan ci yenn sax bariwut, mais loolu ba mu cité suñu tur ñu bari woon nañ ma. Ñun Sidi suñu papa la. Sidi bu soirée ñoom ñaar ñu jote te ñun xamuñu jote nañ wala jotewul, seen la ne da nga respecté sa kilifa. Tey bu ñu ñëwee, même si mere na ci kenn wala jotewu nañ ci ñun, Mais may ñu rek ñu def parce que tooguñu fa. Nit dangay yaatu ba mel ni xaal. Man sama seen am na ñoo xam te dañuy ñëw sama seen te duñu wax ak man. Barki Serigne Saliou Mbacké, dama bu ma feccee ba pare dama lay bàyyi nga def. Fii amul benn artiste bu fecckat buy taxaw des fois ça dafa siis ci seen wala dafa bon ci seen, parce que man du ma dund te bu ma gisee nit bëgg a yéeg sama seen pour am lu mu war a yóbbu këram, da ngay yéeg, même si sax doo wax ak man, nga ñëw sama soirée. Boo bëggee yéeg, dama naan vidéo bi bàyyi ko mu yéeg. Su ma defee ba pare damay wàcc may la nga def pour nga mën a libre. Moom nag xelam foofu la ko tolloon te dañ ko ciy comprendre ndax duñ ko ko jàppee. Est-ce que yaa ngi comprendre? Nous sommes pas des ennemis. Aar la rek, showbiz la rek. Mais ñun dañ ko koy comprendre. Xam naa fu mu tolloon la ak lu mu jote woon ak Sidi Diop. Mais man dama part personnel bu dee jàppal naa ko ci lu mel ni tarfata ay ni bàkki Sëñ Tuubaa, Yàlla bu ma ci am dara ci aar, wax dëgg Yàlla. Mais man dama jàpp ne xelam moo tolloon foofu noonu, problème boobu am suñu biir. Te man boo leen gisee sax ci vidéo bi, maa mujjee wax beneen fecckat bi nañ wàcc. Du dëgg, maa ko mujjee wax nañ wàcc, ci lañ wàcc.
Mais moom li nga xam mooy dafa bàyyi, da ngeen a bàyyi ba xuloo Sidi doo ñëw ci seen.
Barki Serigne Saliou Mbacke.
Loolu Sénégalais yi ñoo ko wax.
Loolu moo am.
Barki Serigne Saliou Mbacke, xaw ma woon ni sax moom Sidi jote nañ. Ba may xoolaat vidéo yi laa xam ne ñoom ñaar kon yaa problème ci jour boobu. Mais xaw ma woon ni jote nañ. Mais ak lu munti doon, ak lu munti doon, même si buñ jotee, man ci sama gis-gis ci suñu liggéey, nit ñi sax waruñ ci remarqué. Mama patron, nit ñi mu ne waruñ ci woon a remarqué sax. Bu ko ne defee nii rek mu defee nii, parce que tam bu dul dara mooy suñu kilifa tam moo ñu fay.
Mais Fatou Sarr, sénégalais yi dañoo xool ne maanaam problème dafa am, yéen ngeen bëgg a jaar ci suuf dem pour ñu jël la. Ñu ci bëri noonu lañ jàngatee li nga xam ne
Xam nga dañ ne tombé waral ay gaaf.
Daa tombé pour yow.
Tombé waral ay gaaf parce que Raf Pro ba muy tëgg lii yàgg na. Tombé problème yi am. Tombé baay bi am.
Dëgg la.
Xam nga li ci boole li ci bokk yëpp dafa bare doo ci même semaine bi. Mais tamit loolu bu amee, dégole ma wax ci, dégole ma def ci quoi que ce soit, dégole ma dem ci fenn di ci def leneen ak leneen. Mais liggéey bu taxawee tombé problème bi am, duma dem liggéey.
Dëgg la, waaw.
Te Clara moo ma woo, mais damay dem liggéey. Te ba ma ñëwee, boo la xoolee Sidi dafa kontaan.
Waaye ba Sidi daa am problème.
Non, Sidi raflewul fecckat.
Ah mais Sidi am na problème te yow it gis na la nga daw ñëw, kon day jàpp ne yëg nga problème bi.
Non, même si buñ, mais tamit fii lañ ne di on est où ñu sommes, fii lañ ne Sénégal.
Dëgg la.
Problème bu am dañ koy yëg parce que ñun ñu ngi ci showbiz bi.
Fii la ñuy toppee kaay tamit.
Voilà, kon loolu bu amee ñu tombé ñu woo ñu pour ma ñëw liggéey si, damay yéeg scène bi def ba mu baax, fecc ba mu neex, parce que je travaille.
Dëgg la.
Point.
Waaw, fi ko jàpp foofu la sax, liggéey la daal nga ko jàppee.
Liggéey la daal.
Fatou Sarr, est-ce que pare nga pour remplacer Ndeye Ndiaye Banaya?
Man pare naa lépp, pare naa lépp. Buñ ko tegee ci yoon.
Ginnaaw Momo Dieng pour ànd ak Sidi.
Du ma wanut ginnaaw Momo Dieng mu ko ci kër àdduna, xaw ma wa doomu séeréer laa, damay liggéey.
Mais Fatou Sarr nag moom fi mu toll nii li ñu naan munoo gëm ba pare di xoolee, fokk nga jàpp fenn quoi, parce que boo bëggee dem ci Sidi fokk nga bàyyi Momo Dieng.
Ñëpp xamee nañ ma Momo Dieng ba ci Sidi moom, ndax ñëw na suñu seen, dama jàppal dina baax.
Moom Sidi.
Waa.
Waaw, loolu showbiz la rek.
Kon xam fekk na ma fa.
Waaw.
Moom ñëpp xamee nañ ma Momo Dieng, kon duma teg Momo Dieng di dem fecc li ci Sidi. Dama ne ci sama commencement wax.
Loolu.
Si Momo Dieng bu joué wul deful dara, dama buñ ma woowee damay dem liggéey. Bu dul Sidi Diop sax, beneen artiste bu ma woo damay dem liggéey, fayeeku, ñëw jox sama yaay.
Maanaam su ma la déggee daal, bu la Sidi fayoon contrat, kon nga war a liggéey ak moom, kon doo signé contrat.
Damay liggéey, Bu ma signé loon contrat, damay signé contrat, ma damay liggéey, damay signé comme ñëpp.
Waaw.
Comme sama pap, comme ñëpp.
Mais boo signé Mais boo signé contrat nag, amatoo droit dem ci di feccal keneen ku dul moom.
Mais lépp loo gis waxtaan la, waxtaan bu mu amul tamit réeroo day am, du dëgg?
Waaw, dëgg la.
Te lépp looy dugg day fekk nga am ci conscience tranquille. Ma loolu laa jàpp. Te lépp looy dugg, balaa ngay signé quoi que ce soit, di nga lire li ngay signé, mais tamit di nga wax li nga bëgg. Ñoom buñ ko accepté xayrum, buñ ko accepté nga xam. Mais Sidi ku mu woo da ngay jug dem liggéey, parce que boo lim ci waykat yi moom ci la bokk.
Dëgg la.
Waaw, kon mu ngi noonu.
Fatou Sarr, bu ñu déggee daal, bu mel ne yow da ngaa pare pour ñëw pour place bi Fatou Ndeye Banaya.
J'ai pas compris.
Ni ma déggee ngay wax.
Da nga jël place.
Mel ne da ngaa pare pour ñëw jël place bu Banaya ci Sidi, parce que yow foofu yow wax nga fi dégg ne Banaya moom yow du sa xarit, dañu bokk même liggéey, bëri woo leen, nga ne yow du sa xarit. Déjà bul dara, bul lii sax am na lu xew sa diggante ñaar avant lii di xew. Man xam naa ci dara, yéen ñaar jubóo leen. Parce que li ngay waxee nii du waxu comme ça pour bëgg pare pour mu bëgg yow pare nga pour ñëw remplacer ko. Yow fi ne foofu taxawaay boobu yow noonu nga taxawee fi mu ne nii pour ñëw nangu place bi ci Sidi.
Xam nga Sidi ak Ndeye Ndiaye.
Non, yow.
Yow la bëgg a wax.
Waaw, loolu dama la, waaw, man ak Banaya, mais dama la bëgg a wax Sidi ak Ndeye Ndiaye. Xam nga fecc katamam kenn mënu koo remplacer, ku nekk ak li ngay feccee, kooku kenn mënu koo remplacer, parce que Sidi mooy Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye mooy Sidi. Mais man dama part personnel bañ na ko ba mu limee wax lu négatif sama côté, wax keneen ki lu baax, kon xam nga ne yaa problème. Kon man du ma nekk benn nit koo xamante ne ni dama hypocrite naan Ndeye Ndiaye sama lii la wala sama laa la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Bien vrai que yaa problème, mais li may def yëpp cadre professionnel la. Yaa ngi comprendre? Cadre professionnel laay liggéeyee. Mënuma remplacer Ndeye Ndiaye ci Sidi Diop, mënuma ko de.
La moo tax?
Xam nga lu tax?
Fecckat nga.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Dama naan la fecckat ak woykat seen diggante dafa sew. Suba mën nañoo juboo. Moo tax du ma ñëw di buruxle ne damay fecc. Man kayit laa xam pour en cas foo sew ma dara.
Mais moom ñëpp ñëw ñëw seen bi di bëf si ñëw ko.
Ñëw seen bi ma seen di bëf si.
Ñëw bi ngeen naa ñëw si di bëf si ba ñëw bi nga ñëw nii xam naa ñëw parce que yow daf laa cité. Yéen a tax
Sa tur quoi, maanaam pour wax.
Mais
yéen a tax mu xulóog Sidi.
Non, c'est pas vrai.
Moom moo ko wax.
Mais non, c'est pas vrai. Ñoom seen xuloo, seen xuloo la.
Mais yow.
Ça tombe juste ñun ñu ñëw, pardon, ça tombe juste ñun ñu ñëw fecc. Loolu ñoom ñaar la, te après xuloo boobu ñoom juboo nañ fi, demuñu fi voyage, nekkuñu seen jàmm. Mais leneen bu amee ci biir, bu ñu jël affaire yi teg ñu ko, ñun duñ ci lenn. Ñun liggéey rek lañ sekk. Te yéen gis ngeen ma gijoon naa seen Sidi, te li muy way noonu la neexee. Des fois ma damay ñëw dugg toog, ma way ba mu neex, ma déglu, enjoy, ndax nit la baal si comme ni ma koy defee ci sama papa Wally Seck, baal si bu ma sentiree yéeg yéeg, parce que ñoom ñoo nekk kilifa yi. Bu ñu bëgg woon ñu yéeg, du ñu yéeg. Mais pas ñun, pas Fatou Sarr. Benn Fatou Sarr bi moo jaxase Sidi ak Ndeye Ndiaye. Man xaw ma seen jote, te wax dëgg Yàlla dugguma ci, sama yoon nekku ci.
Est-ce que mën nañoo xaar tamit Sidi Diop jox Fatou Sarr oto?
Mën na nekk, pourquoi pas? Moom day liggéey, yor na ko, am na ko, mën na ko. Tey bu xëy xëyee jox ma oto, dama koy jël. Waale bu xëy xëyee jox ma oto, dama koy jël.
Mais loolu sénégalais yi dañ naan gaar waale lay doon de, parce que Wally jox bi mu jox Ndeye Ndiaye Banaya, dañ ne daa gaar waale.
Non, gisuma loolu. Xam naa da ko bëgg teral rek, mu teral ko.
Ah, mais fi mu ko joxee oto tamit
Parce que tamit ñun nag fecckat yi, ñun fecckat yi nag, il est temps sax ngeen teral ñu loolu, dëgg la.
Am na ñu sës ñoo xam ne ñu waroon a jox te joxu leen.
Non, loolu moom moo xool ba seppali ko, yëkkati oto jox ko Ndeye Ndiaye, kon da ko yéene rek, te dañ koy ñaanal mu ràpp ak jàmm. Franchement parler, gisuma ci, y a rien de mal de ça. Franchement.
Mais sa diggante ak Ndeye Ndiaye la moo ci ne?
Dara, showbiz la rek.
Mais am na dara.
Maanaam.
Mais y a quelque chose waaye.
Parce que Ndeye Ndiaye bi ñuy tourné clip Diaga Bass bi, mën naa woon tourné clip bi, moom moo ne dañu wax ku woo, moom moo ne nañu woo Fatou Sarr, woo diw, woo diw, ba suñu li ñaar neexoon na. Mais da ngaa taxaw léegi nii ñaar nekkul sa xarit, te fi ne da ngaa def gang ànd ak beneen Fatou Sarr ak Ndeye Yérim, mel ni yéen da ngeen koy contre, mel ni yéen moom ngeen defante, parce que moom la quoi pour dire moo fi gën a lëmbal
defante moom.
Ak groupe yi groupe yi di toj Tamit groupe yi di toj.
fii takk yi moom. Parce que moom la.
Si fecckat yi.
Mu leen wax yéen ba royoo leen ko, te ku ne ku lay roy ko ne bu soñoon day jël sa place.
Ah
Mu jotee rek nga ñëw taxaw si dëgg sa bopp, wane ni kon ni da fekkee fecc ku ñëw bopp laa fecc fecc ne maa ñëw pour taxaw jël sa place. Noonu nga feccee.
Léegi.
Te dama bëgg nga ñëwul ma ci ne
Ba pare mu tudd la ni yow yaa tax mu xuloo, mu njëkk xuloo Sidi ci àdduna, yow la.
Léegi.
Te daa tudd nag, daa tudd.
Xam nga seen question yi daa bari, damay commencer yow ci yow mii, ma tontu loolu ndaw.
Ñëwal.
Nga ne sa première question bi.
Bi ñuy tourné clip bi.
Waaw, ba ñuy tourné clip bi.
Boobu yéen ñaar amoon ngeen jàmm, yéen a ngi nekkoon ci fekk muy neex, ngeen nekk xarit. Moom la neex ngeen ñëw ci clip, parce que moom moo ci doon seet ñu doon fekk. Mais après boobu boo ma ànd ak Fatou Sarr ak Ndeye Yérim, mel ni yéen ñaar, mel ni yéen ñett dañ ko contre, mën a affaire concurrent ci seen biir. Moo tax yéen ngeen ñëw seen doon ko tàggu, mel ni ko def defante ak moom, moom mu taxaw dëggal ni loolu dafa am.
Waaw, Loolu man.
Mu jugee fi, xoolal leen lu mu jubóoyee wala loolu joxe ko jàmm pour mu ànd ak Sidi, ngeen dañoo taxaw seen dëggal sa bopp, fecc fecc bopp, dangaa fecc fecc ne maa fi ne.
Ñëw naa.
Léegi ak affaire jaagu baas bi ngay wax ak sama ak ay groupe lañ def di ko xeex. Man defuma groupe. Man sama bopp laay liggéeyal. Je suis seule. Defuma benn groupe. Xeex lew ma kenn, waxuma kenn mu dem xeexi. Defuma benn groupe. Man sama liggéey bii laa tal. Daa yaa ngi dégg? Defuma groupe bi xeex Ndeye Ndiaye, defuma dara. Bañ ak làmmiñ nag ñoo ànd, faaw ñu laale. Mais defuma benn groupe bi xeex Ndeye Ndiaye ci quoi que ce soit. Mi ngi bay waara, maa ngi bay sama waar. Te lépp rek fii la. Gaal bi génn benn yoon. Lépp fii la. Kon defuma groupe xeex ak quiconque. Deuxième chose bi nga ne man dama ñëw dëggal sama bopp, man noonu laa mës a feccee. Ba mu moo jee sa booy gis sa damay fecc dëggal sama bopp. Te fii ku feccul dëggaloo sa bopp, kon gëmoo li ngay def. Te man damaa gëm li may def. Moo tax fu ma fecc damay dëggal sama bopp. Pour que kooku noonu nag bu toogee seetaan dina ne kii fu la fayda bi mu ànd ak dëggal boppam ba mu àndal, ba ma amaatee dara dama koy woo. Ma caaxaanu ma nag ci sama fecc bii nii nag, liggéey laa ko def. Moo gën a tax sax ma arrêté sama jàng di ci jàppale sama yaay. Kon man caaxaanu ma benn yoon. Si yaa ngi comprendre, fu ma mënti fecc nag, pas mooy ni Sidi Diop de, fu ma mënti fecc dama dëggal sama bopp.
Mais ginnaaw soirée bi Sidi woon na.
Parce que Parce que dama gëm sama bopp. Sidi Diop woo na ma, dama ne leen Raf Pro moo organisé soirée bi.
Wax nga ko, waaw.
Clara woo ma. Te ba ma ñëwee, barki Allah ji Fàllu Mbàkke, géttee ma njëkk a accueillir. Ma yëg, maa njëkk a yëg ci seen bi, maa njëkk a yëg ci seen bi. Dafa kontaan ndax ni ma ñëwee la. Te man jàmm laa paix laa woote woon, juba na tuubalaa laa sol.
Non, dama ne ginnaaw soirée bi.
Ma après soirée bi la wax quoi, si ndax Sidi woo na.
Samedi prochain. Samedi 2 juillet.
Waaw.
Woo na la.
Non, woowaguma.
Ah, woo la. Kon yow doo dem.
Parce que man dama direct. Te fu ma waay woowut dama fa dem.
Mais doo dem.
Mais ñoom dañ maa bëgg te dañ may sentir. Te buñ ma woowee ne ma ñëw jouer ci five samedi, dama ñëw jouer five, def déguisement bu baax, def comme ni ma daan def rek, xale yi bëgg.
Ce mot de la fin.
Fii est-ce que su may ñëw tuuti rek si diggante yaa Ndeye Diouf, comme ñun ñaa xam ne neexoo leen, mais si kaw seen sax da ngay gis kii day génn fii, kii day génn, est-ce que loolu nag du yàq esprit de groupe?
Waa loolu nag duma ci mën a sori. Ku la jiitu ci dara moo la mën a wax, ku la jiitu ci néeg bi la lëndëm moo la mën a wax fu làmp bi nekk pour nga mën koo taal, mën a toog confortablement. Bugguma ci woon a wax parce que man duma may kenn bës sama tur, mais Ndeye Diouf sama rakk la. Barki Serigne Saliou Mbacke, jotewu ma ak moom dara, te boo leen ko tegaloon micro da naan Fatou Sall lan laa joteeg moom. Ndax barki Démo Ndiaye fecc naa ñu teral ma, ma may ko ci kaw seen bi. Kon moom bu toogee ba mu neex ko, man ba ma feccee jaar ne mu fecc jaar na rek, te maa ko jiitu ci aar. Loolu moom la, loolu moom la, parce que man ba may fekk samay mag ci seen fecc, su ma leen feccee ñu jàpp gaam, dama leen topp seeni gaam.
Lu mu fi wax mooy yow yaa leen dàq suus. Loolu la siisu.
Ah, nee na ñu man maa ko dàq suus.
Ñoom ñoo ko génne, mais yaa
Ñoom ñoo génne fecc mais yaa leen ko dàq.
Ah, maa ko génne mais maa leen ko dàq.
Ñoom
Ñoom ñoo ko génne mais maa leen ko dàq. Pourtant dàq ma leen ko sax, pourtant seen suuf si dama leen ci doon def promotion, affaire bi gën a yokk rek.
Mais ni ko defee nag ñoom tamit.
Waaw, man nee naa la ndigg yi duñu benn. Ndigg yi duñu benn te fer yi duñu benn.
Waaye comme nañ xaar ñu génne benn fecc.
Fecc bu bees ndax yow doo créé. Da nga fekk créé.
Man naa di fecc nag.
Fecc kat day créé.
Waa, day créer.
Waaw, surtout.
Man créer naa fi lu ne.
Comme ban?
Ma damay créer léegi-léegi fecc dara, nit jël ko.
Comme ban?
Waaye comme te instant bi de maa ngi Sidi ñu ngi fecc lii di doxantu, moom dina génne soore ñu doxantu.
Kon daal yow yaa ko moom.
Ñu doxantu, yéen gisoo leen ko baaramundi. Waaw, te loolu def na bu def na empreinte, te xale yi bëgg nañ ko.
Est-ce que yaa ko génne?
Mais nag xam nga fecc da nga ñëw rek fecc, affaire bi day ñëw rek sa bopp rek nga ñëw fecc, improviser rek affaire bi ñëw.
Dëgg la.
Mu nice, du dëgg? Waaw, te man fecc bii di xale di fecc di xëccoo, ñun war nañoo xëccoo leneen lu dul ay suuf.
Yow sa diggante ak Ndiaye lan la? Gis nañ moom ne ba Banaya ñëwatuñ ñoom ñaar. Ngeen fekk àllam tere leen yéen, mel ni day defanteeg Banaya ndax yéen yàpp.
Man Njàpp defantewul kenn, Baay Faal la. Suma jumeau la, jumeau ñëpp la. Baay Faal la, ku ñëw ci scène bi day kontaan, moom kuy liggéey Sidi rek day kontaan. Baay Faal la, ala accu moom lay dund. Moom freedom, ala accu dem ba jeex. Moom na nga bëgg aar rek, bëgg Sidi Diop rek ñëw kii. Te tamit moom tamit Am na droit def loolu parce que ñun ñoo ko fekk ci seenam, am na droit teral ñu pour ñu nekk à l'aise ci kaw seen bi. Wax dëgg Yàlla, non, non, defu lool sax moom, loin de ça. Moom dépassé na sa level boobu noonu, billaahi. Moom loo wax rek mën na la jàmm laa peere, jàmm laa peere.
Jàmm la paix.
Kese.
Mais Fatou Sarr am na jëkkër wala amagul?
Amaguma jëkkër, célibataire la.
Fatou Sarr doon xaar pour am jëkkër.
Waa góor ñee ragal rek, xam naa.
Ah. Kon gars yi, xam naa léegi tey ñu daw ñëw. Ayca, mot de la fin. Bu ko defee ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki internet yi nga xam ne ñoo doon suivre en direct.
Waaw, man li may tàggatoo mooy Sénégal yëpp, bu dee li ma wax ci émission bi dafa demee boor, maa ngi li ci bon, maa ngi jéggalu bu baax, ndax nit matul. Lu ma wax li ci baax rek, waa jël leen, lu ma wax lu ci bon rek, maa ngi jéggalu bu baax, parce que nit matul. Damay wax rek, xale laa. Di leen baalu àq nag ci lu bari. Ñii nangu nañ, ñii bañ nañu, mais di leen baalu àq, di leen wax ne xale laa, dama nekk ci buntu di wut, ñu jàppale ma rek, ndax tamit man ñëpp laa sekk ak jàmm. Di remercier ñëpp, sama fans yi, ñi ma bëgg ñëpp, di remercier sama papa Momo Dieng, ndax lu bari mooma moom dugg ci dara, man rek la bëgg. Moom loo wax rek day ree Fatou Sarr. Kon moom dama koy remercier ak staff bi yëpp. Waajuma fa sa bay baay, maa ngi moom ba ici repose, maa ngi moom ba Paris, ba Zénith, ba Bercy. Waaw, moom Momo Dieng ba fépp.
Contrat la kon.
Yaa ngi dégg. Moom bu ma bind, moom bu dul contrat sax, daf ma bëgg, ma bëgg ko. Xam nga loolu avant fecc la. Daf ma bëgg, ma bëgg ko. Sama papa la, man awma ci moom sago. Moo tax chaque jour may créer chaque jour ay déguisement yu bees di ko teg ci sañse yi. Ndax fii kuy créer déguisement rek, ci man mi ngay ñëw.
Dëgg la, te lëmbal bi yaa ko siiwal.
Wax dëgg Yàlla, ci man mi ngay ñëw, maay créer déguisement yi. Di remercier fecckat yëpp, di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp. Di remercier sama xarit aji, fecckatu Pape Diouf bi, moom daf ma bëgg, amu ci man sago. Ñu ñooy day, bu ma ko woowee dara rek day bàyyi lépp ñëw. Khady Ndiaye buy jouer Ibro Naajo danaa ma Fatou Sarr lan nga may créer.
Moom Khady.
Ñoom moom Khady Ndiaye daf ma bëgg ba amu ci man sago. Moo tax la plupart moom mooy gën a yóbbu Ibro Naajo, ndax man bu ma koy seetaan rek damay bég. Ñoom Kadja, sama mag jooju noonu, ñoom Nabu Lay, fecckat yëpp maa ngi leen di jox seeni wàccuwaay, di leen jéggalu bu baax bu dee dama wax loo xamante ne ni dafa demee boor, du mat, du man, yaa ngi comprendre. Waaw kay, di remercier waa Grand Yoff nag, ñoom ñëpp, bàyyi ma kenn, waa Ngor, waa Wakaam, bu ma limee jum. Umi Mbodj, kooku daf maa bëgg ba yéene ma, moom a magam Fan Mbodj, dañ maa bëgg ba yéene ma, bëgguñu benn yoon ma toog liggéey rek. Billaay wallaay taalaay. Di remercier sama yaay nag, aw ma fayam, ndax moom laa dese. Teel a ñàkk bàyyi, man mii sama yaay laa dese, li may def yëpp mu pour moom la. Mbàkke Alaaji Fàllu Mbàkke, aw ma fayam. Moom bu déggee coow li day ree rek. Sama yaay bu may ñaanal, barki Sëriñ Saliou Mbàkke, du ma ñaanal man dong, ñun ñëpp lay boole ñaanal. Su ma ko ne yaay kii tooñ na ma sa, mu ne ma garaawul yaa te dugg ci lii bi ñaanal, ñun ñëpp lay uuf ñaanandoo, maanaam daa njaboote ñëpp, bëgg dara mu ñaaw. Kon dara du mës a ñaaw, parce que ñun ñëpp ay sœur lañu. Ñëpp laay remercier, dina remercier yéen ñii nag, parce que sonal naa leen. Ma leen fekkee dinaa leen wax lu ma saf, def lu ma saf, waaye itam yéen a ma gën a sonal, ndax yéen lu ne ngeen di jël. Yaa ngi dégg? Waaw, damay tooñ lu ne dama koy def nag, ndax dama leen a sonal. Ñoom samay waay lañ. Moo tax ku mu ci gis nga yor caméra, dama ñëw ba ci yow jël sa numéro, biñ paree ñu kafantu kaf fooree, parce que ñoom ñoo baax, ñoo oyof, nekk ay góor, ma leen di wax lu nekk te duñ ci mer.
Ñoo yor bës bi.
Franchement parler. Waa
Buñ bëgg a taal dañ lay Feri.
fer yi.
Saag baa ngi nii wala.
Gars yi maîtrisé.
Yaa maîtriser nañ fu ma dugal fer yi, waaye Yàlla baax na. Ah, fer yaa ngi nii rek, ñu waxtaanee ko rek.
Mënut a ñàkk.
Waaw, mi ngi nii rek.
Lii moo tax kay.
Mais bi doo ma ko décortiquer, bii nii mooy ban?
Bii jupe bi la.
Ki koy nekk nii.
Maa koy nas man, fer ba ma takk maa koy nas, déguisement bu ma sol maa koy defar.
Yaay nasal sa bopp. Man suñu kon gis naa fa benn mère mooy nasal gaay.
Wax dëgg Yàlla, déguisement bu ma sol tamit maa ko defaral sama bopp en mai.
Ah.
Damay jënd yére yi, jëlaat ko, defaraat ko, changé waat, modifié ko, mën cee liggéey, ndax dama am tenue de scène man.
Dëgg la.
Am tenue boo xamante ne ni kooku À part scène bi, loolu moom laay sol. Sama tenue de scène moom maa ko yor.
Loolu caaj la, loolu caaj la.
Waaw, lii jupe bi la, mooy indi cafka bi.
Jupe bi, waaw.
Fecckat bu nekk rek war nga koo wut. Parce que tey boo defee sa tout noir war nga def sa tout blanc.
Mais yaa ngi génne sa secret de.
Yaa ngi dégg. Non, non, affaire bi du cas de secret. Ndax ku ne fecckat yu bari dama leen di defaral ay fer. Ah.
Ñëwul, ñëwul kon.
Ndax soxoruma tamit, bu ma defaree mu nice kay damay kii.
Dëgg neexul.
Yii ay cristal la.
Yii nii.
Fecckat bu nekk ay cristal nga war a yor ndax mu am éclat. Boo ko takkee day tàkk, am éclat. Boo takkee yeneen fer yi day gaaw furi, du am éclat. Te tamit am na loo xamante ne ni boo ko takkee ci kaw seen bëgg a jox affaire bi ampleur, il faut que nga takk di ray ray. Doo leen gis Khady Ndiaye des fois day takk di ray ray.
Xayma ko si xaalis, lii nii, lii nii yëpp.
Ma xayma la ko.
Xaalis ñaata la quoi, ci xaalis tey?
Benn bu ne ñaata la? Mais cherul nag.
Mais waxuma seer gi di man. Faat, li diis na de.
Waa, buñ ko takkee suñu digg nag du diis, mais boo ko téyee nii ñu dugal ko ci saak, saak bi day diis gan. Waaye boo ko takkee ci ndigg rek oyof na lay feccee.
Kon ndigg am doole kon.
Kon ci ndigg bi la.
Waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Jeex na.
Ay ca, ñu ngi lay liggéey bu baax a baax.
Waa, merci beaucoup.
Ay ca, jërëjëf, ñu ngi leen di kontaane bu baax.